Lan moo tax Ibnu Abdul Wahab bi nga xamante ni bëgg naa jàllale xalaat yooyu, xalaat yi jàll ba tasaaro ci àddina? Mooy Ibnu Abdul Wahab bi mu commencé bëgg a tasaare xalaat yooyu, dafa fekk benn buur boo xamante ni buur la boo xamante ni bëgg na saxal ay mbir ci lislaam, bëgg a dajji ay mbir, te xam-xamam soriwul, te xam na ne Ibnu Abdul Wahab mii jàng na te nekk na koo xamante ni fitam may na ko mu saxal ci lislaam loo xam ne saxul, dajj ci lislaam loo xam ne lu saxoon la. Fitam may na ko mu rey ay jullit, fitam rey na ko mu xeex ak ay mbokki jullitam. Buur boobu nag daal di ànd ak Ibnu Abdul Wahab ñu signé. Buur bi mooy ki nga xamante ni moo yor wàllum pouvoir bi, Ibnu Abdul Wahab ak ay doomam ñooy ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum diine ji. Ba boo demee Saoudien ba fi mu ne nii, loolu moo fa am. Ñi nga xamante ni ñoo sëtoo ci Ibnu Abdul Wahab, ñoom la ñuy wax ne que ne ñoo yor wàllum diine ji, ñooy àtte, ñooy nangam ak nangam. Ñi nga xamante ni ñoo sëtoo ci buur boobu di maanaam ci Alu Saoud, ñoom ñoo yor li nga xamante ni mooy pouvoir bi, ñooy diriger réew ma daal. Bi ñu àndee nag, buur boobu noonu bëgg na coloniser mbooleem li war gox yooyu noonu yépp, ba ci Makka ak Madina ak suufu Hijaas gépp. Ànd ak Ibnu Abdul Wahab, xam na ne am na ñoo xamante ni danañ ko contre ci yim bëgg a def ak yim bëgg a daj yi, waaye teewul ànd naa koo xamante ni ko am fit la, am fit woo xamante ni mën naa bind ay mbir ci lislaam saxal ko, mën naa bind ay mbir ci lislaam dajj ko, mën naa fekk ay téere boroom xam-xam yi jiitu woon mu soppi la ko ca neex, mën naa fekk ay téere boroom xam-xam yi jiitu woon mu yokk ci la ko ca neex. Ginnaaw loolu, Ibnu Abdul Wahab bi mu bëggee tasaare lii, dafa ànd ak buur bi, lëkkaloog moom. Buur bi nag nekkoon koo xamante ni ko am alal la. Ci noonu nag ci la Ibnu Abdul Wahab takkee ay xare yu baree baree bari, xeex ak ñi nga xamante ni ca jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ duggoon ci lislaam, lu mel ni Basra. Dem nañ foofu rey fa ay julliti, ay junni junni jullit, ngir ne ànduñu ak moom ci seen woote bi nga xamante ni moom lañ bëggoon a def. Ibnu Abdul Wahab fekk na ay nit ci jumaa ñuy julli àjjuma, mu ne leen: "Yéen ay yéefan ngeen, ndax seen pas-pas baaxut." Lan mooy seen pas-pas bu baaxut? Mooy ñoom dañoo jàpp ne sunu Borom subhanahu wa taala kenn waru koo tajisim, comme ñoom niñ jàppee ne sunu Borom subhanahu wa taala dafa am ay tànk, am ñaari loxo, maanaam di toog xaw a diis noonu. Léeg-léeg bu toogee ci aras maa muy kii ji malaaka yi di xaw a maanaam onk ak yooyu noonu, yooyu yëpp mi ngi ci seen téere bi. Loolu nag jëmmi ñi nga xamante ni ñoo nekkoon Basra, ñoom tawxiid boobu bokkut ak bi leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon, ñu bañ loolu. Ibnu Abdul Wahab ànd ak Alu Saoud ne leen: "Yéen seen pas-pas baaxul, dañ leen war a rey." Ñëw leen, ñëw daal di leen rey ba coloniser foofu. Ginnaaw loolu itam, maanaam comme ni ma ko waxee sànq, rey nañ ay nit ci biir juma, fekk leen ñuy julli àjjuma, ñu rey leen. Ginnaaw loolu itam dem nañ fu mel ni Makkatal Mukarrama ak Madina, nga xamante ni bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di génn àddina ci la leen bàyyee lislaam ju set wicc, ba ci jamono boobu ñuy dund lislaam ju set wicc. Waaye mu ñëw ne leen: "Yéen seen pas-pas baaxut, dañoo war a xeex ak yéen", ndax amir bi ne woon Màkk ci jamono boobu àndul ak woon ñoom ci maanaam lii ñu bëgg a tasaare, mooy daawa bu bon bii ñu bëgg a tasaare ci àddina bi, àndu ci woon ak ñoom. Ñu ne ko: "Yow kon sa deret neen na, doo ab jullit, dañ laa war a rey." Xeex bi nag metti woon na foofu loolu. Xanaa xamoo ne li ci yéeme mooy Màkkatal Mukarrama, xeex bi metti woon na fa metti goo xamante nii gawoon nañ Màkka gaw goo xamante nii jëmmi ñi nga xamante ñoo nekkoon biir Màkka demoon nañ bay lekk yàppu mbaam di ko jaay ci biir bu seer a seer a seer a seer a seer. Demoon nañ bay lekk yàppu mbaam. Li ma wax nag, ku bëgg dalee bi dinaa la ko indil. Kon dinañ leen indil partie bi ci topp, incha Allahu rabbi, ñu xam lan mooy dëgg-dëgg wahabis ak fitnay wahabis. Wasalaamu ala man tabaal huda.
Aslamtu nafsi maa Suleymaan.
Aslamtu maa Suleymaan la.
Baynana wa baynakumul adilla wal kutub.
Da ngay dem nga jàngi ba pare bala.